La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki tëskati xabaar yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen sant, di leen masawu ci coono yi ñu tax ngeen jógee ci seen barabu liggéeyukaay ba fii ngir seq ak ñun jotaay bi. Di leen nuyu, di leen sant, waaye nag di jiital ci nuyoo bi ak cant gi sunu kilifa te mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba. Ñu ñaan sa borom may ko mu yàgg fi lool te wér, nu yàgg ci gannaawam, yàgg jëfe ay ndigalam, ba naal yi mu naalal Serigne Touba nu ànd koog moom ba mu sottal ko, ba naal yeneen tan ànd koog moom. Ci biir naal yooyu nag am na ci boo xam ne bu am solo la, ci lañ bëgg a waxtaan tey, muy lu ñuy tuddee këru barkeelu yi, muy kër goo xam ne li fi Serigne Touba bàyyi ci ndono moom lañ fa fas yéenee sàmm, ñoŋal ko. Donte daana am, mi ngi fi woon, am na fi, waaye nag ñu gën koo méngale ak jamono, ndax ba tey ku dem ci kër yu mag yi fekk fa loo xam ne ci ku baax ki la bàyyikoon wala ca mag ñam àndaloon. Waaye nag ñu gis ne saytu wi ni war naa mën a gën a tolloog jamono, ba nga xam ne état bi ñu ko fekk dootu gën a dellu gannaaw, buñ ko munta gën a yeesalit dootu gën a jëm ci màggat. Ñu jàpp ne loolu am solo la, ndax sëriñ bi dafa doon yonent bi ci lépp, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu ñu ko defal ca Turquie, fu ñuy wax palais Topkapi ci Istanbul, boo xam ne li mu fi bàyyi lépp ci jeexit ma nga fa, ñu saytu ko ca anam yañ ko war a saytoo. Sëriñ bi nag lu yonent bi am rek war na koo royee ci moom, li nga xamee ne mooy ab liggéeykatam ci kaw suuf. Bu loolu jàllee, wax naa léegi ni li mu fi bàyyi woon it ñu ngi ko doon saytu ba léegi. Li tax ñu fekk ko fi kon ay nit a ko saytu woon ba mu egsi ci noonu. Kon nag lii war warugar ci noonu mooy ñu fexe ba nu it ñu def ci suñu wàll. Saytu gi ci gan anam lay mën a amee mooy ñu wutal ko barab boo xam ne loolaa koy tax a jóg. Ñi nga xamee ne daaray kaamil am na, ku ne xam ne ay téere ko tax a jóg, kërug xasida am na, ku ne xam ne xasida yee ko tax a jóg, kërug alquran am na, ku ne xam ne alquran ko tax a jóg. Jaadu na mu am kër goo xam ne jeexiti Serigne Touba ak ndonal Serigne Touba moo fay nekk. Rawatina ñu am ci ndigal. Ndigal li nag lu yàgg la, ndax xalaat bi gaaraloon nañ ko sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu ba mu rafetlu ko, sëñ Baara noonu, sëñ Sidi Mokhtar noonu. Sëñ Sidi Mokhtar sax moom joxe woon na ci ndigal loo xam ne enregistré nañ ko. Waaye nag sëñ Muntaxa moom bi mu ñëwee daf cee dolliwaat leneen, mooy daf noo tànnal aw tur, ne nañ ko tudde al matxaful islaami al xadimi, mooy kërug lislaam gu ñu moomale sëñ Tuubaa. Fekk na nag ndekk sëriñ bi ci boppam sax moom lu ko mat lu ne ñaan na ko borom ba noppi, te lu mu ñaan lu Yàlla def ba noppi la. Kon lii ndam tey ngóore ci noonu, ñu fexe tàbbi ci biir ñaan gu nangu ba noppi, mooy fexe dox ci yoon woo xam ne dina mën a nekk. Dafa am woy wu mu wax ci xasida gi mu tënkee ayatul kursi, wax ne ihfaz mataaiya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad, mooy yow suñu borom li ma fi bàyyi ci ndono nag moo ko dencal, ñoŋal ko ba muy ba laqal ma ko fu yàq yeggul. Kon lu Yàlla def ba noppi la. Kon nag ñun li ñuy jéem rek mooy jéem a tàbbi ci biir ñaan gu nangu. Jéego yi ñu ci jot a dox nag, bi ñu sëñ bi joxee ndigal ak léegi ba noppi it, sëñ Muntaxa yemul foofu, dañoo jox ci biir mu jamaa Cheikh Khadim li darasati islamiyya, te mooy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour les études islamiques. Fa la ñu jox terrain boo xam ne nee nañ ko fa def. Foofu tam defar nañ ko ba ci màggal gi sax Yàlla dogal na defar nañ fa ab salle ba def exposition ba ñu baree bari visité nañ ko, ba lenn ci kilifay réew mi yi nga xam ne ñoo ŋànk wàll googu ci nguur gi ñëw nañ fa, mu ñuy toppatoo wàllu aada ak cosaan, ka ko jiite wala ñaar ñi ko jiite ñëw nañ fi ci màggal gi ba visité ko, ba gis fi ñu bëgg a jëm ci liggéey bi, ndax loolu it ci la bokk. Ndax am réew boo ca nekkee ñi ngi ko séqal Ñu féete ci wàll googu waroo caa def lu ump, lu leen ump, loo tax ñu yëgaleen leen ko ba ñëwoon nañ. Kon ñoo xam ne foofu lañ toll ci liggéey bi, fas ci yéene dox boobaak léegi itam dox nañ ci ay jéego, def nañ études yi ci war, def plan architecturaux yi ci war, ba defar maquette. Maquette bi sax biñ koy defar dañoo bàyyi xel li nga xam ne lislaam a ko moom ci wàllu googu, ñu méngale ko moom. Biñ koy defarlu itam, biñ ko dessiné ba defar plan yi ni ñu ko xalaatee ba noppi, dañ koy yóbbu Turquie. Ndax lan? Ngir ñaari yëf. Turquie ñu am ak xarala lañ ci wet googu, ci wàllu maanaam expertise ci loolu. Ñaareel ba barkeeloo ko ci li ñu wax ne jumaay Njaareem bi ñu koy liggéey, plan bi fa la sëñ bi yónnee woon ci jaarale ko Cheikh Issa Diène, fa lañ ko defee. Ñaari mbir yooyu mooy li taxoon ñu yóbbu ko Turquie defarloo ko fa ba mu doon plan bu mucc ayib. Bi ñu ko wane sëñ bi tam mu bëgg ci lool. Kon daal lii ci gàttal mën nañ ne ci lañ toll, nekk ci nag di ci dox ak seq kook ay bokki taalibe. Boobaak léegi itam li ma fi wax lépp am koom moo koy def. Ñu am benn koom moo xam ne li ëpp ci fa mu jógee mooy groupe bu ñu def boo xam ne ay mbokk taalibe ñooy coobarewu, kenn ku ne loo mën def ci ba lu ci egsi ñu mën ko caa def bëgg a wéyal liggéey bi noonu. Kon xam naa am na nag lu ci feeñ loo xam ne xam naa laaj yi danañ fi ñëw, dana ci ñëw, mooy yëg ngeen ne am na photo yoo xam ne feeñoon na fi daaw. Loole it ñi ngi ci. Xam naa bu fekkee ne ay laaj mën naa jooy ci loolu ak yi ci des, ñi ngi leen di déglu. Lu ngeen ñu ci laaj tañ xam ko tam aju ci li ñu wax, incha allah dinañ ci ñëw ci leeral. Ñu ngi leen sant leen gërëm. Laaj bu am solo, mosuñ cee def lu umpanteeg waa nguur lu jiitu lii sax, ndax am na lu mat ñetti ministre wala ñeent yoo xam ne ku ci ne dem nañ waxtaan ceeg moom ci gouvernement yi ni mu tegaloo, tàmbalee ko ca Abdoul Aziz Coulibaly, defe naa moom lañ ci Abdou Latif Coulibaly, ba ci kii Diop, ministre bi sant Diop te dëkk ko Abdoulaye Diop, ba ci Alioune Sow, ba ci ministre bi fi nekk te mooy Alioune Sarr, nga xam ne mooy secrétaire d'État à la culture. Ñooñu ñëpp ku ci ne lañ fa yóbbu woon nag du woon sàkku ndimbal, waaye information la woon, ndax dañoo jàpp ne boo nekkee ci état bu organisé looy def wóor leen a ump, rawatina ndigal loolu lañ am ci sëriñ bi, te njabootu Sëriñ Tuubaa gépp loolu la ñuy doxee. Bu dee li nga laaj nag mooy ndax ñoom wax nañ ne danañ ci def dara, ah kay wax nañ ko, ndax bi ñu ñëwee ci màggal gi sax jot nañoo signé benn convention boo xam ne ñu ko def nag du ak ministère waaye service bi ñuy wax DCI, te defe naa mooy direction de la cinématographie bu ma juumul, ba jox nañ ñu ay photo yu bare bare, photo archive yoo xam ne fii lañ ko defoon ci Touba, yoo xam ne jamonoy màggal la woon doon 1960, 62, 66 ba 68 bu ma juumul. Ba loolu jot nañ ko exposé fee sax ci salle bi. Ci lancé boobu lañ nekk ba war nañoo incha allah li ñuy waxtaan ak ñoom tam war nañoo def yeneen convention yoo xam ne ministère bi ci boobu lañ koy amal pour wàllu jàppalante ci wàll bi nga xam ne ñoom mooy seen domaine de compétence, te ñu mën ñu jaa féete ci musée bi, rawatina ci wàllu assistance technique, ndax am nañ expertise bi, am nañ ay spécialistes yu jëm ci loolu. Xanaa bu ñu ci eggee danañ soxla ak jàppalante. Loolu mel na ne bañuñu ko ba yaakaar naa ne convention si bind nañ ko ba noppi, signé yi moo ci des ak wéy ci wet googu incha allah. Waaw, pour ñëw ci sa laaj, defe naa ni koppar yi bu njëkk sax xawoon naa gën a kawe, ndax dafa am beneen site bu ñu jàppoon boo xam ne doon na mën a gën a yaatu ci wàllu dayoo bâtiment bi. Waaye nag bi ñu sëriñ bi joxee ci biir mu jamaa bi nag dañ ko redimensionné, mooy dañoo adapté wu par rapport ak surface bi ñu am. Mu mel ne ñu ngi jóge ci lu weesu 10 milliards, léegi ñu ngi ci 3 milliards et demi. Waaye yaakaar nañ ne danañ ko mën a, ndax soppi wuñ melokaan wi, waaye dayo bi lañ compressé, nga xam day gën a mën naa gën a dugg fu gën a ndaw fañ jëkkoon a xalaat initialement. Mooy kon fi ñu toll nii ñu ngi ci 3 milliards 500. 3 milliards 500 nag nuru na lu bari ba ci 10 wala 15 milliards yi ñu njëkkoon a xalaat. Waaye li ci dalal suñu xel mooy xam nañ ne jumaay Tuubaa ko ëpp fuuf te egg na, xam nañ ni mu jamaa bee ko ëpp tuut fuuf te egg na, xam nañ ne Masalik moo ko ëpp fuuf te egg na. Kon kuy naaral Sëñ Tuubaa waroo naar lu ndaw. Kon dafay mel ne kopp boo jël tànq ko ci bool bu ñu def ndox wala soow bu mag a mag, la cay des ni mu ëppee li ci kook si la projet yi jàll lépp ëppee li ñu def. Moo tax ñu jàpp ne incha allah daañu ko mën a réaliser ci lu gaaw ak nag jàppaleeg mbokki taalibe yëpp ak ñi nga xam ne bëgg nañu lu baax lépp. Kon foofu laa mën a defe naa bu ma déggee sa laaj loolu nga laajoon des na benn. Mooy xam nga na nga ni daaw wala lu ko jiitu tuuti am na photo yu fi feeñoon, photo Sëñ Tuubaa yoo xam ne 1918 la mu juumul, Njaareem bi ñuy def pose première pierre jumaa Njaareem, nga xam ne architecte bi yoroon liggéey bi moo ko photo woon, def ko ci benn album familial, xam naa def ko ci këram ba bés mu génn album bi yëpp di ko jaay, dugal ko ci internet. Nga xam ne album bi yëpp li mu ko doon jaayee matul junni, matul ëppul 5000 francs CFA. Waaye bi mu gisee nag nit ñi jublu ci ak engouement bi nag, mu ne ah, lii kat kon am na lu ci nekk. Ginnaaw bu ñu xamee ne photo yi sëriñ baa ngi ci, mu juróom-benn photo yu ndaw, ci la mujj jox ko kër gu ñuy wax kër gu nekk France, goo xam ne ñoom li ñuy def mooy li ñu tuddee njaayum jongante wala vente aux enchères, nga xam ne kii danaan mën naa lii, kii ne mën naa lii, kii ne mën naa lii, ba ca ka ca mujj. Bi ñu ko yëgee nag, ñu postulé, musée bi postulé, maanaam musée bi yebal ay nit ngir ñu def gëstu ba xam loolu naka la mën a demee. Yàlla dogal am meneen mbooloo moo xam ne ndeke ñi ngi ci woon, ay bokki taalib. Bi ñu ko yëgee, ñu ne ñu woo ma téléphone, yónnee ma message, ne ma kat dañoo bëggoon taxawaay bi ñu def ko benn, ndax ñun tam ñi ngi ci doon xalaat te lépp benn. Man leen bisimilah, ñu ànd ko. Mbooloo moomu moo tudd Turaas. Bi ñu àndee di ci liggéey, musée bi joxe ci as tuutam, keneen ku ne joxe. Yàlla dogal ñu jënd ko ci 48 000 euros bu ma ñëwul, defe naa muy xaalis bu bari. Bi ñu ko jëndee, indil ko sëñ Muntaxa, dem France def réception bi, indil ko sëñ bi. Ginnaaw bu ñu defee nag ya ca war ci toppatoo ak saytu ba xam ndax photo yi lu authentique la wala déet, ba données yëpp joxe ne photo yi yu authentique la et c'est d'époque, maanaam photo la yoo xam ni 1918, jamono yooyu looloo xewoon, papier bi loolu la joxe ak yooyu. Ñi gën a xereñ ci wàllu expertise ñoo ko def. Bi ñu ko indee jox ko sëñ bi, ginnaaw bi mu am ñu am xel mu rafet ci waa Turaas, mooy mbooloo mi nga xam ne ñoom musée bi ñoo àndoon di ci liggéey, ne kon photo yi nu ñuy def ba mën cee jàppalee musée bi. Ñoom ñu xalaat ne kon wares na ko mën a wecciku, ndax photo Sëñ Tuubaa benn lañ ci xamoon. Kon bu amaatee beneen, yaakaar naa ne bu ñu ko yëglee bokki taalibe yi danañ ko jënd. Ñu dem waxtaan ceeg Sëñ Muntaxa, ne ko loolu lañ ci jublu, buñ ko jaayee itam luñ ci amee daañ ko dugal ci liggéeyu musée bi. Sëñ bi nangul leen ko. Ba daaw, ni ngeen ko xamee, ci weeru janvier ñu organiser benn semaine du patrimoine boo xam ne ñu ko doon defee Dakar. La doon illa ja dëgg-dëgg moo doon nu ñuy def ba jaay photo yi. Bañ ko defee it, Sëñ Tuubaa def ci tawféex jam daa def ci léppam, mu am succès bu kawe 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 kawe. Ñu sotti photo ya, wecciku ko, ñu jaay ci lim bu bari, boole koog nag yeneen activités yoo xam ne feeñal na lu bari itam ci ndonool sëriñ bi ak nu ñu ko war a saytoo. Ñi ko doon saytu tam muy waa Touraas def nañ ci liggéey bu mucc ay, bu kawe, bu rafet, ndax li ñuy wax transparence, lu ko gën a transparent amul, wala ba xaw ma ko ci liggéey yoon wi. Ndax dañ doon def, am na lu ñu tuddee woon ay photo collector yoo xam ne ñu ko doon jaay benn 1 million. Am na bonne volonté yoo xam ne sax joxe nañ lu ko ëpp, am na joxe 10 million, ñi 20 million, leneen. Waaye ñoom ci bëgg lu leer ak transparence dañ doon def ku joxe dañ koy publier ci groupe bi, def photom, def jox, wane ne joxe na nangam. Nga xam ne ba fi ñu toll nii mën na maa xam li dugg ñaata la. Teewul nee nañ ma ñoom am na benn benn yu joxeegul, waaye amul solo, ñu néew, ñaar wala ñett ci lañ ma waxoon ci information yi ma jot. Mel na ne kon xaw nañoo xam somme bi ni mu toll. Ñu def ci kon liggéey bu rafet, bu transparent. Loolu ñu xamoon ca ñoom nag ca njëlbeen nga ànd kook ñoom ci acquisition photo yi, ànd kook ñoom ci semaine boobu, semaine bi ñu tuddee moon semaine du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba. Loola rafet nañ jot ne ca lañ nekk, te ca lañ nekk, xam naa leen, ndax ku leen xam-xam ne yemalewuñ liggéeyal Sëñ Tuubaa ak dara. Kon li ci des rek ñoom la ñuy xaar, ñoom la ñuy xaar. Buñ ñëwee ñu dem ci sëriñ bi, jébbal ko ko, fàttali ko la ñu waxoon ne ko moo taxoon ñu di ko jaay. Te defe naa ne benn prétexte boobu la ñu waroon am pour mën ko jaay, ndax buñ ne woon sëñ bi dañ koy soppi xaalis du ko nangu, bu dul woon lu ñuy delloo ci liggéey bi du ko nangu. Te photo yi mënuñu ko woon def fudul ci musée bi, ndax photo, ndax wax naa fi léegi ne am na kër xasida, am na këru daari kaamil, am na këru alxuraan, foofu photo taxu ko jóg. Kon photo fi ko tax a jóg mooy musée, muy loo xam ne kon li ma ragal itam mooy sëriñ bi fu mu ko feeñale mooy nam na liggéey bi dox, liggéey bi jëm kanam, ndax mënoon naa feeñ lu jiitu bi ñu xalaatee jëm ci musée bi, wala mu feeñ lu gën a yeex ba ñu weesu fi ñu toll. Waaye waxtu yu mu ko indi, damaa jàpp ne day dugal loxoom ci liggéey bi. Li ñuy sante waa Touraas ñi nga xam ne ñoo doon saytu njaay mi itam di leen ko kañee mooy xel mu rafet mi ñu ci def, ndax damay faral di wax ne Photo yi sëriñ bi ci moom moo ko feeñalal boppam, wax naa ko léegi ci li ma expliqué. Ñaareel bi moo ko jaayal boppam, ndax ku sotti woon sama photo man mii Chérif Mbacké di ko jaay da nga waaru, waxuma la jënd waaye nit ñi duñ la gestu sax. Kon buñ ci jëndee lu toll noonu Sëriñ Tuubaa moo tax. Waaye nag teewul dañ leen di kañ bàkk leen ñoom ci xel mu rafet mi ñu am, ndax sëriñ bi liggéeyam dafa mel ni daf ko liggéey lépp teg ko fi barab. Xel mu rafet nag mooy maye ñu mën koo jariñoo ci nam ware, mën a jariñoo gu ci nam ware nag ñoom waa Turaas indi nañ ko ci liggéey bi, te mooy commercialiser photo yi ci gën gaa rafeti anam, indi ci ak jub ak transparence ba fii ñu toll. Te yaakaar naa loolu mooy dem ba ca cappaandaw ga, te mooy ñu teewaat ñun ñëpp fi kanam sëriñ bi ne ko kat bokki jullit yi ak bokki taalibe kat lañ joxe woon nangam la, defale ko détail yëpp, mu xam ne lañ diggante woon ak moom ca njëlbeen nga def nañ ko. Kon foofu lañ toll ci mbirum photo yi. Xam naa du ñàkk lu ma ci fàtte wala lu ma ci war a wax waxuma ko, waaye daal mën naa doon tàmbali ab tontu ci li nga laaj.
Sëñ bi, ku wax musée, wax ay objets yu bëri yooyu dajale, ndax ndem murid yi dañoo fiir ci dàllu sëriñ bi, sama maam laa ko jëlee, ainsi de suite, ndax yéen du ngeen am benn jafe-jafe pour dajalewaat bagage yooyu yëpp ci musée bi? Muy benn. Ku wax musée tamit wax tourisme culturel, ndax am na dayoo bo comme par exemple tey bu ñu nee musée Istanbul, Istanbul Turquie la nekk, am na ay retombées yoo xam ne musée bi am na ko ci dëkk ba, ndax musée bii nga xamee ne moom la ñuy waajal dina am ay retombées ci Touba?
Waaw, bala ma ñëw sa laaj sax, defe naa sëñ bi laajoon laaj boo xam ne yaa ma ko fàttali, mooy entrée yi nu muy demee, maanaam dañuy fay wala dañ koy. Yaakaar naa ne lii tax mu am fonctionnement bu baax mooy faaw koppar am ci loolu, ndax du lu ndaw, day laaj entretien, laaj ñu fa nekk, am ñu fa dëkk, am ñu koy toppatoo, am ñu koy saytu, am defe naa loolu dana laaj ay frais. Te wax nga ko léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam musée ba ñu ko defal, ku fay dugg da ngay fay. Gannaaw nag sëñ bi yonent bi lay roy, defe naa barkeeloo ko ca loola. Loolu nag ndigal lañ ciy déglu. Bu ñu laajee sëñ bi mu ne mënees na ko, ñu seet dañ koy def ay barkeelu, dañ koy def ay carte, dañ koy def xëy na sénégalais bi li muy fay du bokk ak ki jóge bitim réew ak étudiant wala élève. Loolu moom eggaguñ ci, waaye yaakaar naa ne fay gi du mën a ñàkk, ndax mooy tax ñu bul daal sax lamp yi ñu fay taal ñu mën a fay am lu ñu ko fay bu facture bi ñëwee. Kon yaakaar naa loolu moom mënut a ñàkk. Li nga laaj léegi defe naa ne xaw naa bari ba xaw na am loo ci fàtte, waaye wàllu tourisme bi laa njëkkee. Yaakaar naa ne loolu sax nguur gi am na ko fi laaj léegi ne ndax ñoom danañ ci jàpp ci wàllu logistique ak assistance technique, wax naa ko léegi. Waaye waroon nañ cee jàpp sax ci wàllu jëf, ndax la muy jur du Touba la yem, waaye Sénégal léegi. Te xam nga léegi li ñuy wax tourisme culturel wala religieux sax dañ koy wax. Te yaakaar naa ne musée bi dayo bi mu war a am bu ko amee incha Allah, te dana ko am, amul benn touriste buy duggati Sénégal te ñëw fi. Te bu ñëwee day fay, day paas, day ñëw. Loolu lépp ay retombées économiques la yoo xam ne dafay kii ba noppi tam. Léegi ñëw Touba yomb na, voie de communication yi bari na. Boo jógee aéroport léegi nga jóge fa ñëw fii moo gën a yomb nga dem jóge fa dem Dakar sax. Léegi autoroute baa ngi fi ak yeneen ak yeneen. Kon defe naa ne loolu lépp war naa mën a booster secteur touristique bu Sénégal, dolli ko ci li ñu amoon ci wàllu tourisme. Te Sénégal ci dëkki Afrique yi ñi ci ëpp flux touristique ci la bokk. Boo génnee Kenya, Maroc, Tunisie ak yeneen ak yeneen, yaakaar naa Sénégal am na occupé na bo rang bu baax, te loolu day ñëw renforcer kon muy secteur bu significatif ci wàllu économie ci biir Sénégal. Yaakaar naa kon loolu am na solo. Am na ma fàtte defe naa ci li nga laaj.
Ndax du ngeen am jafe-jafe ci comme ñu ne sama dàllu maama sama.
Waaw, bu dee lu demee noonu mooy loolu am nañ ci xalaat yu bari, mooy dana jafe naam, ndax am na ñoo xam ne liñ ci yor dañ naan bis bu ñu faatoo ñu solal leen ko, xam nga rek xeru murit. Waaye am na xalaat yu bari yu ñu ci am. Benn bi mooy gis nga sëriñ bi moom la, waaye nag dafa jaboot njabootug li ñu tuddee waa kër ak njabootu pas-pas, muy taalibe yeeg mag ñi. Ku ci ne am na lu mu yor lu bàyyi ko ci moom, wala sax lu bàyyi ko ci kër ga, maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Massamba Diop. Loolu xalaat nañ ne buñ ci eggoon kër gi day am ay compartiment wala ay département, maanaam ñu ne fii sëñ Touba rek moo la fi ay bagage am nekk, waa këram ñi fii la seeni bagage nekk, Cheikh si noonu lañ koy toppee ba mu jeex. Bu ko defee ñi nga xam ne yor nañ ay bagage, xalaat nañ ne ku ci mën a indi sa bagage dañ lay wan ne la fi ñu koy denc benn caabi la am, benn caabi la am boo xam ne buñ ko tëjee yow la ñuy jox caabi yi nga yóbbu, nga xam ne ñii nekk ci musée bi sax duñ fa am accès. Te itam waxtu woo ko soxlaa boo ñëw ñu delloo la. Yaakaar naa loolu benn. Ñaareel ba, yoonu murit ba mu jeex kenn ku ne am na am ak màggal. Bu ko defee mën naa doon ay Ay exposition périodique yoo xam ne dañ naan màggalu sëñ diw bu agsee, fan yi ci sës ci moom lañ koy consacré ci wàllu exposition. La fa nekk ci barkeel nañu ko jox, kon ñu exposé ko ba màggal gi jàll. Buñ bëggee ñu dencal leen ko ci la ëpp sécurisé, sécurité. Buñ bëggee it mën nañ ko delloo ba màggal gi dellu suñu dellu soit, ndax lu ñu ci ñor boobaa rek mooy diir ba mu fay nekk moom, bokki taalibe ak jullit ñi mën nañoo jëriñu ci. Kon loolu lépp ay pexe la ak yeneen xëy na yoo xam ne teewul sama xel, waaye ñaari mbir ngoog yoo xam daal. Wala bu fekkee ne tam ku soxla ku ko yor te du ñàkk ñoo xam ne dañ ko yor ba noppi, ku leen ci jox alal ñu jox la ko. Bu boobaa it musée bi xëy na dana am capacité mën a jënd li nga xam ne amagu ko woon ci wàllu barkeel yooyu, incha Allah. Waaw, li mu njëkk a laaj, li ma ciy ñëwee mooy musée bi mos ta taxaw. Xëy na moyen yoo xam ne dañ mën a def lu taxawagul dëgër. Xam nga musée, dama koy faral di wax, damay ne yombul. Li tax mooy daanaka da ngay gas di suul. Sous-sol bi rek bu ñu ko doon tabax, balaa nit ñee gis li ngay def rek, dafay wuuteeg koo xam ne li muy laaj da koy defar léegi am résultat léegi, mooy da koy def léegi ci dëkk bi ñu gis ko. Boobaa murid dañuy sawar ñëw gaaw a joxe. Lii nag day loo xam ne wane ci lu palpable, lu leer, lu jafe lay doon. Dina am bis bu ñëwee nag lañ koy xam. Bu ko defee lu am nañ boobu difficulté. Ñaareel bi tam mooy nit ñi amaguñu woon maanaam dégg message bi ñu ko door tàmbalee def. Ñu bari da nga naan wax ba àggal ñu la luy loolu, wala loolu yëfi tubaab la. Kon loolu doonoon na problème communication amoon na, waaye yaakaar naa léegi mi ngi dañ. Feeñ na sax en interne, feeñ na ci liggéey bi ñu def ci biir groupe bi ma la wax léegi. Nit ñi ñi ngi gën a joxe, ñi ngi gën a ñëw. Kon te li ma la wax nii ca njëlbéen ga ak léegi, njëlbéen ga ak léegi, xaalis bare ko def. Étude yi xaalis bari la, maquette bi xaalis bari la. Kon taxawuñu woon, ñi nga dox. Kon photo yi dafa ñëw war a jàppale liggéey bi ngir mu gën a gaaw. Ci biir loolu, ginnaaw ni nga ko waxee léegi, nga xam ne semaine du patrimoine bi, suite bi am na bis bu ñuy xalaat def ci weer wi di ñëw rek wala ci mois de novembre, boo xam ne ñu ko war a def Paris incha Allah, muy daje ak bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba ñibbisi woon, jóge ci tukki géej gi, muy le 11 novembre 1902. Boobu dafa am cheminement, dafa am fu mu jaar. 2002, jamono Sëñ Saaliwu, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, damaa ñëw ne ko dañoo amoon bés boo xam ne dañ ko bëggoon màggal, mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi jóge ci géej gi ñibbisi. Mu ne dënn ba mu yàgg, mu ne ma: "Ah, loolu de salaaw de, loolu de lu ko mat la. Bari na lu nit di màggal sax de, te la ca nekk ci mbóot dëgg-dëgg mën na ci am lu ko ump. Lenn laa bëgg ngeen dimbalee ma ko, buñ ca àggee. Ànd naa ci, ànd naa ci, waaye nañ ma dimbalee lenn." Moom ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Damay bañ buñ ca eggee, damay dégg ñu ne dañuy wax ci rajo yi di wax ne ci sama ndigal, te sëriñ bi lu demee ne màggal ak gàmmu rek la fi bàyyi woon ci ndigal. Am na yeneen yu ñu ci xam, lu mel ne mu jamaa bi Sëñ Muntaxa di tabax ca la bokkoon ak yeneen, bariwul. Te bu ma sañoon du ma ca dolli dara. Kon nag bu ngeen ca eggee, na ngeen wax ne yëg naa ko te ànd naa ci, waaye bu leen wax ne sama ndigal. Waaye nag maa ngi leen di ñaanal ngeen daje ceeg sëriñ, ngërëmul Sëñ Tuubaa ak tawfeexam." Ñu def ko moom ci boppam, mu yebal Sëñ Saliou Touré mii tey, rahmatullahi alayhi, ak waa këram ñëpp ak jàngkat yi boppam sax. Ñu ngi ko defoon foire ba, muy ñetti fan yoo xam ne defee ko place de l'Indépendance, def fa benn marche boo xam ne dem ba port, fi nga xam ne fa la sëriñ bi jaaroon ba mu jógee kër Ibra Binte Gueye, fi nga xam ne fa la ko tubaab bi dénkaane woon, doon ko yóbbu en 1995. Ñu def ko mu am najaax boo xam ne kenn mësu ko gis. Fekk laata loolu man dama ko organisé woon France ba noppi, ba bàyyi ko ci ay loxo. Ñu def ko fu moom it, def ko palais des congrès boo xam ne ndaje mënu mel amaatul France ba fi mu may wax ak yow. Léegi nag bi 2002 bi jàllee, mu am ay mbokk taalibe yoo xam ne dañ ko saytu woon, yor ko, at mu jot ñu def ko di ko baaxeental. Ba ci at yi weesu, xam nga màggal gi ni nga ko xamee tënkuwul ci calendrier grégorien bi, maanaam day tuxu. Maanaam màggal gi mën naa nekk ci nawet, mën naa nekk ci noor. Li nga xamee ne ñaar rakkay Ndar yi moom mënut a nekk ci lu dul nawet, ndax le 5 septembre dañ ko fixé. Màggal gi di dox ba mujj mu coïncider ak le 11 novembre, ñu ne kon ñoom mënatuñ ko def. Mujj gi ginnaaw bi ak gàmmu gi, mujj gi naka la loola jeex, Covid bi ñëw. Covid baak léegi nag dafa taxaw. Bi mu taxawee nag ren, ma ne ah, ginnaaw man nag maa doon mu maa maa doon muba maanaam maa amoon mubaadara bi, wala maa amoon initiative bi, maa amoon ndigal ci Sëñ Saliou yëkkati mbirum Sëñ Tuubaa muy daanu moom mënut a nekk. Kon dañ koy reprendre. Heureusement mu dajeeg ñu war a jublu ci wàllu musée bi. Ñu ne kon nañ ko def journée du patrimoine, loolu lañ ko tuddee.
War ko def le 11 novembre incha Allah Paris. War koo def itam ci barab bu am solo bu ñuy wax Institut du monde arabe, nga xam ne ci barab yi gën a prestigieux ci Paris ci la bokk. Am bu yéeme te fi mu nekk dafa kéemaane, ndax boo doxee ñaari jéego ak Grande Mosquée de Paris. Kon wàllu diine ji day ñëw. Bu dee ci wàllu xam-xam bi ñu fay waxtaanee, ndax dañ fi waxtaan patrimoine Sëñ Touba ak lan lañ ci sañ ak lan lañ ci sañul, ak di ko def ak ay professeurs yoo xam ne seen xam-xam ci loolu la jublu. Am na ñoo xam ne ci wàllu propriété intellectuelle la ñu am seen lijaasa, ci la ñu am doctorat ak yooyu. Muy bis bu am solo incha Allah bu ñu ci àggee. Waaye mi ngi nekk tam ci wetu benn ci université yi gën a mag nga xam ne ñoo sës, bu ñuy wax Jussieu, mooy Paris 4 bu ma juumul. Mi ngi nekk itam ci wetu foo xam ne fii moom la ñuy wax Présence africaine, moom itam ci wetam la, ci cinquième arrondissement, nga xam ne ñi xam Paris xam nañ foofu ni mu demee ci wàllu dayoo ci xam-xam ak aada ak cosaan. Nga xam ne li ñuy wax tey négritude foofu la juddoo. Présence africaine googu, Alioune Diop mi ñu tuddee université Bambey moo ko créé 1947. Kon Sénégal am na fa cër. Kon foofu bu ñu fa wooteelee ku dëkk Sénégal ku mel ne Sëñ Touba dara mu jëm ci xam-xam, loolu defe naa lu maana wala lu màndarga la. Fa lañ ko bëgg a defee, mu cher lool nag, ndax sëriñ bi wax naa ko Sëriñ Muntaxa barki dem, nee naa ko moom ni mu daa def, nga xam ne barab bu mu egg bu dee bu laab suusu laab su rafet, li muy njëkk xalaat moo julli fa ñaar rek. Kon ñun tam li ñu warlu suñu digganteeg moom, bu ñuy taamooti barab ngir taxawal ko fa dara, fa gën a taaru te gën a kawe lañ ko war def. Moo tax ñu tànn Institut du monde arabe, moo bokk ci institution yi gën a prestigieux ci France. Kon loolu incha Allah dañ ko def le 11 novembre, di ci woo ñëpp nag, di ci woo journaliste yeeg sénégalais yeeg bokk taalibe yëpp. Kon daañu ko fa waxtaanee. Bu ko defee itam li nga wax léegi, occasion la pour ñu def levée de fonds pour wàllu liggéey bi ni ñu ko defee woon ci photo yi. Xëy na bu ñu amee photo dañ ko fa jaay, bu ñu ko amul tam danañ fa woo mbokki taalibe bi, lépp lu ci waay man nga def ko. Noonu lañ ko defee woon Londres, demoon naa fa jamono ci gannaaw, def nañ fa levée de fonds, def nañ ko Madrid, fële Barcelone. Waaye may woo France gi nga xam ne seen kàddu egg na fa, yéen ñi nga xam ne yéen taskatu xabaar yi fi teew, di wax ne ñoom ñoo ci war a nga góorgóorlu ñëpp, ndax lépp fa la xew. Photo yi fa li ciy firnde mooy photo yi fa feeñ, ndax ñoom la ko seqaloon, ñoo ko téye 33 at yoo xam ne jotul ci boppam, amul liberté. Kon defe naa bu ñu koy wooteel ab liggéey, ay taalibeem nekk fa, ñoo ci war a mën ñëpp. Kon nag ñi ngi lancé appel waa France di leen wax ne nañ fexe ba liy mottali lii lañ koy tabaxee ñu dajale ko ci bis bi, wala bu ñu ko mënut ñu sori ci lool, xam ne ku ci def ñoom ngay dimbali, ndax ñoom la fa la ñoom tubaab bi la sëñ bi seqaloon li mu seqoon ak ñoom bañ téye ko 33 ans yoo xam ne jotul ci boppam. Defe naa kon ñu ngi leen sant leen gërëm.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.